Feu bi c'est respecté. Donc actuellement nii gisuñ kenn si mbedd mi. Ñoo ngi nii si Castor bi du jëm côté Cité des Eaux, mais benn oto ngay gis. Donc comme ni nga ko gisee nii, y a personne, y a personne, je vous dis. Gars yi yëpp fattu nañ actuellement nii, ñëpp fattu nañ, waaw, personne. Donc magasin yi tëj nañ, pharmacie yi tëj nañ. Oh. Donc ça montre que gars yi respecté nañ ko. Peut-être démb xam naa nag moo tax dóor yi, comme dóor yi démb safoon na loolu tamit, parce que actuellement nii gisuñu kenn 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 nii. Waaw, gisuñu kenn, ñëpp ñu ngi seen kër yi, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi taxaw si kaw seen kaw balcon yi di seetaan, tu vois. Et voilà quoi. Vous voyez, y a personne, personne. Donc fii gars yi yëpp rek. Donc tellement nii policiers ak gendarme ñoom ñooy nekk nii si mbedd yi, comme ni nga leen gisee nii, presque ñëpp tëdd nañ ak gardien yi ñoo fi des.